Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man walahum wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, ñoo ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala, tey jullit di sëlmal ci suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam, di dikk ci suñu xadis bi nga xamante ne moo ne suñu kanam, xadis bu wér. Anil Baraa Ibnu Azibin radiyallahu taala anhu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: almuslim iza su'ila fi lqabri yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, fa zalika qawluhu taala: yusabbitu allahu allazina amanu bilqawli saabiti fi lxayaati dunia wa fi l axira. Jëlee ci xadis bi nga xamante ne mi ngi ci Buxaari yi, Bara Ibnu Azibin nettali ko, jëlee ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne jullit bi de, bu ñu ko suulee ci paxam, bu ñu ko suulee ci biir paxam, moom jullit bi, malaaka yi ñëw di ko laaj, malaaka yi di ñuy ñëw di la laaj, ñaari malaaka, mu seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, seede yenent bi sallallahu alayhi wa sallam day Yàllaa ko yónni woon. Mu nekk ci loolee la Yàlla ji junj ci Alxuraan dina yusabbitu llahu, Yàlla de di nga dëgëral, allazina, ñi nga xam ne, amanu, gëm nañu, bil qawli, ci wax, assaabit, bu sax, fil xayaati dunya, ba ñu nekkee ci àdduna, wax ji sax jañu yoroon ci tawhid, wéetal Yàlla ak roy yenant bi, boole wuñu ko lenn, fii ci dunduk àdduna, wa fil axirati, fee ñu jëmit ca pax ba, mooy njëlbeenu àllaaxira, mooy bàmmeel, Yàlla dina leen fa dëgëral. Moo tax nit ki war a tàmmal làmmiñam Yàlla kub yenantam ba pare dund ko fii ci àdduna. Suñu borom juñ na ko ci Alxuraan, dégg nga, ci di wax: inna allazina qaalu rabbuna Allaha summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaayika allah taxaafu wala taxzanu. Ñii nga xamante ne day di ñëw dund Yàlla mooy suñu borom, di ko dund, di ko jëfee, di ko waxee, nee nañu bu demee ba day dikkal leen, malaaka yi ñooy wàcc di leen dalal. De bu leen am li ngeen di jàq fi ngeen jëm, bu leen am li ngeen di tiit fi ngeen jëm, bu leen am li ngeen di jàq ci njaboot gi ngeen fii bàyyi. Lu tax? Nahnu awliyaakum fil hayaati dunya, ndax kat yéen seen borom moo doon seen péete fii ci àdduna, moom comme it dana nekk seen péete fa ngeen jëm ci bàmmeel ba ak àllaaxira bu ëllëgee. Yàlla nañu Yàlla boole ci bari mi tawxiid ak ñiy taxaw di dund Yàlla kub yenantam kese te bañ ko bokkaale ak dara. Assalaamu aleykum wa barakaatu.